Mami Diop bu Wareef.
Waaw.
Mami Diop Linguère.
Waaw.
Xam nga moom day jàngale, day joxe ay astuces pour jigéen ñi nga xamante ni ñoo war a toppatoo seen néegu sëy.
Waaw.
Moom jeggu jeeg ji laa ko tuddee. Moom nee na ndax nekk ci réseau social wala ci télé di jaay ay yëfi biir néeg pour daganal, pour diggante yi neex ak Saint-Valentin bii di ñëw, baax na wala baaxul? Maanaam di wane yu baax yoo xamante ni day neexal sëy, di ko jaay.
Bu dee lu war a feeñ daal, Pape, muy marchandise mu nuy jaay comme commerce, dara nekku ci. Su fekkente ni bii nag lu warta feeñ la, lu yiwadi, su boobaa jaay ko dafa xaram. Parce que booy jaay nag da ngay jaay lu dagan. Njaay dafa am lu dagan, am lu daganul.
Ah, daa am njaay yu dagan ak njaay yu daganul.
Am njaay yu daganul.
Ok.
Am na loo xam ne jullit waru koo jaay. Par exemple sàngara, jullit waru koo jaay.
D'accord.
Jullit warta liggéey sax ci société boo xam ne da ngay wàccee sàngara di séddale, di servi lañ koy wax xaw ma.
Servir, waaw.
Yooyu yëpp dafa xaram. Moo tax daal bu dee day jaay li dagan mën na koo jaay, li daganul nag mu bàyyi ko.
D'accord, donc loolu defe naa question bu leer la.